Bismillahi rahmani rahim. Sukru saakiriina fil bisri saa'iriina ala siyaati seyxil qadiimi fil bahri. Bismillahi albaaxil qadiimi li musaabun Usmaana tabalay ma rahmaana xad qaala Musaa xaadimul xadiim liman awaa taqadumul xadiim. Ya saa'ili an sababi taxsimi yawma xuruuji seyxina alxadiimi min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bisni xaalixil baraaya baari. Xarawaat yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Tarix ba mooy 1313 at, lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xool yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumbaay jàccaar laa ngi teegeen lewedam, man ku xamul laajul, ku xam xaw mawlayam. Ku toppatul Yàlla na topp waayam, mbaal ko dal bu mu ko xul fulaayam. Nan jéema topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw saytaane xami ndugalam, te jéema roy roy rijaalullaahi, te jéema raylu kullu jaani laahi alxayri fi ma axtaarul muxtaaru laa fi lesi nufoosukum taxtaaru. Xad jaakum minal ilaahi nooru, Bamba jago kurwa la sanda nooro. Bamba jaar ak noonu Yàlla jahra fil bahri wal bahri wana la dahra. Saytaane bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya. Bamba jaar ak ñoom jaadu nafsi boobe. Sëriñ sanko naan fi absi xataltu fil bahri la wax saytaana. Këb këboo xayral wara awtaana. Naa bal bu angaase ba xeex ca geer ba niroowul ak siwil keroog payoor ba waman yu aajir fi sabilillaahi mboot maa ko yóbbu. Foofa doon na laay déglul ma wax la la waral magal ga nga xam ni Seex Bamba reel demam ga. Tarix ba ama jëy sa sin mooy at ma moo di lelab Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi daarahi defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak Tam Xarit may nan ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdumi fil bari farlu leen ila tahsimi. La daam wesar ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni Bambaay géej ga. Boo ko xamul yëral Jasaawu Sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor. Ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem niiraani. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seefi wuur yi faf nasaraanu. Ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraani, ñii defi xaali ñii di ànd ak naari. Yi doomi soxna dal di sampi daara te donga yak jigéen ñi mel ne saara. Sireema ànd ak saara yendu caawo daw jaxasoo Bamba rafetu caawo. Sëriñ si ànd ak wori faf di daane ñële di tox di foon ñële doxaani ñële di wañlu ñële bandaani ñële di taryaaxi ñële waajaani. Góor ak jigéen ña jaxasoo di caaxaan lamb yaa gor sabar yépp jaaxaan kenn amatul xasdu li waj illaahi.
Kaanga ki foore faf di ñaani laahi. Lislaam di jooy yi ket ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Seex Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla may safi kullu jiili, may Xaadimu rasuuli fi soodaani, may rammu xarnu bi ani niraani. Bur Yàlla dal di siñe jox yónneen ba mu siñe gaaya dal di jiital Bamba. Lisaanu al dal di waxanteeg Bamba ca saar Yuusufa mu teeñe yan ba. Bambaani may na ma dalub lislaami.
Saf leen ma, joor leen ma, dinaa ko jaamu Yàlla nastaxlisu teg li nafsi
maa gën a yay ci Bamba doon na ab si. Keroog la ñaan buur Yàlla yooni géej ga ngir nga liggéeyal Mustafa may géej ga. Ngir booba war yaa ngi koy xëccoog sëriñ si, kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci. Àdduna ak alaaxira faf di ko géroo, ku ne ni maa koy jël tanaa sama goro.
Mbaxaali moom Jaxate naa ko irkan jengal te jublu bunti buuri cay
kon. Seex Bamba naa ko asbiyal ilaahu dahran wala ilaha illallahu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, ma indakum yan faddu jàng naa ko.
Bilaay man alal du tax ma jàng, jàngal ma saar oot
nde kon doo jàng. Bilaahi taalaay xanaa yow xalamoo laa tarkanu ila lasiina salamoo xaalooli irkan mooy jawaabu xaali. Bamba ko tontu woon wanta xaali. Keroog la Bamba giñ banaa bilaahi tey fase naa àddina jublu laahi. Aqbalati duniya ilayya xablu wa bitu fa saala ani kablu wa baxdawo ani adbarat walam amin laha li kawniha daaru sulam wa baxdawo li aqbalatun wa inni aqbalatun lilaahi wabxaamani.
Duma ko baada sawju maa ko bata na dem siya
góoru mbulak ñooñ xatta biitu lasi la dal nasaara tura bi ma la dalaahi lahum datara waylun liman
ila nasaara
mala a li kayanaala miglatan aw maala huwa waliyu dahra la nasaara xaadima aadin xaat ada ansaara inal muhaajiriina wal ansaara lam yahbudu yahuuda wan nasaara.
Keroog la Bamba teeñu fab yanam ba
wettali ko Yàlla ba dem Maayomba ngir bëgg rammu jamono yoneen ba Tuuba liman bala xamoo di yen ba, yen ba nu yenoon xutbu yaag lab daal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Dangeen di wey te tawatul balaaya. Sooratul Ahwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu Bambaay kaamil mbari yépp su xolañ Bambaay kaabal. Man sàkka fi saalika fal yu jarribi wa man yu jarribi baabi taqarubi.
Jaayante nag Yàlla te dootul xàcce.
Rijaali seere nañ ko mos la sa ji loolo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati yaaram mu réew mi sababu xaybati ya anna laaha araada an anaala min ujaaha wa an akoonu shaafi'an li xawmi wa an akoonu xaadiman fi dawmi. Ca moomaat la Bamba sanc baari bisni xaalixil baraaya baari.
Fekkoon na taalubeem ya gor ca weela
Mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa baari di duggi xalwata di ñaan lil baari. Saytaane dem ruuxale koog nasaraani naa leen jaar lay fexe fi soodaani. Tubaab ba yónni fay wisillu kër ga di seet balak doom gis fa téereeg warga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya. Ca mooma at la Yàlla xiir boroom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Bamba yabal Maam Ceerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di niroo gayndeg baatin. Mu boole koog waaju nan Demba Kebe. Tubaab ba naa leen Bamba laay fa bi ebe. Ba mu demee Ndar noon ba yer leetar ba naa leen garab wangaas wa mooy tiitar ba. Dinaa folet wangaas wa deji buut ba sanni cal ba tasaare tool ba. Maam Abduloo dem kalaame koog boroom Ndar ak Ibra Faati Saar ñu dëkke dar dar. Jorto ko lam ni julbe buurum Ñooro mbaa Seexi Malik Ba imaamu Ñooro mbaa Seexi Abdul Xaadir Tijaani ma xari Samba Saajo fil jiraani. Ca mooma at la teñ te ñoor kalaame Seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaami. Jarbaat ba mooy jabulu dem tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Seex Babakar Cargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum Lambaay naa leen dinaa leen tàggale ki laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci wurmbal ñuy génn kenoo far ba jàngay darmbal. Muy bocci ay gobar di feeñal dammu di boole door ak yeew amatul far jàmm. Tanaa baleen Seex Bamba mbaa ma rendi murid yépp ma nga naan ba mandi. Murid yi naa ko Bamba nos na ruuyi yow ma alastu yow faral tey nooni. Sëriñ Mamar Maale ko tontu boobaale ko dangay kàcc danuy dem Tuuba. Foli la tey tekki sa ndombak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dag yenn tis penc ma daldi jaxasoo murid ya xaacu mbir ma daldi laxasoo. Murid ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy ni ñaanal leen ko tas naa jal ba. Ca doye dem kalaame koog boroom Ndar mu naa dangeen mokk ba mel ni aw dër. Ca yooye at la teñ tañoor nar meelu boobee la rey muse mineel mi wandeelu. Keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro di fekki lam de jul de gaay leero. Ba mu demee ba weesu réewum Saalum ñu war ko mbar ma dellu si far ne maalum. Keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko. Seex Bamba naa murid yi ngeen jégal ko. Ca moomaat lañ ko woo mu dem Ndar mu seewalanteer ñëw këram daali koy dar. Mu dellu Ndar tubaab ba far nandal ko kaasi posen malaaka far mandal ko. Mu dellu si bañ keroog la wuji Yàlla yaa jaban yéem naa setu Maam Balla. Ca moomaat lañ jenne seex ya Tuuba di aaye julli ya di aaye tool ba. Taalub sëriñ ba daldi fay fa Tuuba ak Mbàkke cey taya kaw teeg booba. Ñu daldi woo sëriñ ba boole kook Samba buurub Jolof mu daldi ànd ak Bamba. Nee na keroog ba mu xëye ilaa safar Yàlla nga ko booleeg Mustafa ak ahlul badar. Keroog la Yàlla xaata banteeg Bamba ala lisaani ali wax ko yen ba. Laay siyam kuru filan faali la Yàlla jox Jibrilu bilaw haali Bamba ko wax.
Maam Ceerno fi riwaaya monu ko daa xibaar borom wilaaya na nooni Makka ya defoon njool Makka la nooni Mbakke yi di def njool Mbakke lañ xaata bante woon alal ijaari la Yàlla xaata banteeg Bamba fil israari. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi dellu si doon Ahmadul Mbakkiyu. Bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba maa labraari. Dajeeg tubaab ba daldi yendu Jeewal fanaan fa mboot ya rëy ne duñ ko siiwal. Nee na keroog la jëkk a gis ahlul badar ba mu xëyee subak dibeer lañ ko dar. Keroog la way asmaa ahlul badri booleeg muxadimaat bu rëy bi nasri. Bisub keroog lay jàng fil xuraani alal udaaba jàggi nooni ya daani ina waliyu ilaa elaaja la dam fanaane ba ca saali ina ja. Ina waliyu ilaa elaaja la dam fanaane ba ca saali ina ja. Ayasa mina laaw inda jeewali Ibliisa isna day toho biyaawali. Ba mu xëyee ba sandamal waa Kokki sandar ma say rambal tubaab yey fokki. La wax Sëriñ Baay Géey Sëriñ Maamur Faal la ye ji Yàlla wax ci saarul Anfaal. Ba mu xëyee ba sandamal waa Kokki la wax Sëriñ Baay Géey Sëriñ Maamur Faal la ye ji Yàlla wax ca saarul Anfaal. Isaa laqaytumu lasiina kafaroo wey leen bu leen deltu ginnaaw. Fal tasbiroo ne na keroog ngelambu la mu doon ràmbal. Jibril yor ku gomba moom la àndal. Kaana woo ca burdu wowa fardu moo doon doxiinu fas wa Bambaay fardu. Nee na keroog ba mu rañaane Kokki ba yendu Luga gisatul waa Mbàkke. Bur Yàlla xaatabante naak moom laaya isaa laqaytumu fi atan na gaaya. Keroog la yendu Luga waa réew ma naa ko teenga fetal jaar mu ne banaa ko. Yàlla ni ina laa teg yu laafiyu ani lesina amano ngir saafiyu. Fala julee keroog salaatul asri inda safinatan bi xayri usri. Ba mu salmale ba tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaay ab jant mbaa weeru Badar. Gaal ga di daw masiin ba far di sabbal subhaanahu Bambaay borom mi lax waar. Subhaana man fil bahri wal bahri man ajral jawaari wa kullal jamaan. Subhaana man li jaada fi safina fi xidmatin li saayibil madina. Subhaana man yuliju fi naari alayla wal asra fil israari. Keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej, duus yay jalaañoo cib dënam Bambaay géej. Ila nabi wajaatu xabla fi Ndari maa xat kafaaniyal udaakal kadari. Nee na keroog ba muy nuyoog boroom Ndar la ko boroomam daldi wax la muy nar. Fasbir kama sabaro ulul asmi lañ fa xaata bante Bambaay mbër ma. Mu daldi jaari kër Amet Xuraysin ngir lam càllaloo ca ñoñ Xuraysin. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan fa boroomam ngërëmal njool Makka. Seex Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaan fa boroomam ngërëmal njool Makka. Keroog la taalif xasidak asiiru ca mooma at la am Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif bana xurooru ndawal boroom Ndar woo ko mbër ma muuru yandang yoro nga naa ko ñaanal dàppel.
Borom Ndar ab gan am na moo lay appal. Xaniitu billaahi anil arbaabi wa bi muhammadi anil asbaabi la Bamba wax. Yandang ba wax ko Duudu antar pareet ba mooy borom tawidu.
Keroog la Bamba ramu Duudu Sekk, mook yaari
waajuram ya bul ko sikk. Sax na fa Ndar weeri diggi aw gàmmu, ba mu xëyee la daldi xëy di ram. Daldi koy jalax mu jëm Ndakaaru ca alxames ja noon ya dale waaru. Bisub keroog la jëkka feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa beey la woolu cim taax. Won ko asiiru ne ko yaa may seere, damay liggéey leema dellu si jéeri. Yawmal xiyaam maay rammu ahlul barri, moo tax damay rammu ji ahlul bari te feek ba may dellu si doo fi faatu, danaa la fekkaat Ndar li la ayaatu.
Bisub keroog lañ ko dugal gaal jeeri mu jëm Ndakaaru.
Bamba naa mu jiiri allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Fi laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naa ko lambal, mu lambu daj fa gobar ak rabbu, ñu tëj ko foofa dem, mu des fa ak rabbu, mu daal di jublu xibla dal di kabar. Nee na keroog man la sujjoon ngir tartar, jàng fa saaru Baqara ak Imraani. Jibriilu tijji néeg ba fil Quraani, am na fa yaari guddi lekkul naanul, lu dul ci leeri Yàlla kooka naanul. Nee na keroog gis na fa sunu Maam Jaara. Nee na keroog gis na fa sunu Maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara.
Nee na keroog gis na fa Rasuulalaay,
mu deey ko lool dees ko xam billaahi. Ku weddi lii laajal Sëriñ Moor Penda, moo fekke woon waxtaan wa keroog mook Banda. Njool Makka naa ko xalamal saaba bu tudda am sata li lee xitaaba. Nee na keroog gis na, nee na keroog Jibrilu, Mikaayilu, kasaaka Asrafiil, Asraahilu ñëw nañ fe ngir bëgg a alak nasaraani ci xeeti alkane maani rani.
Li lee taxoon Seex Bamba naa ca way wa: afawtu
anhum, loolu doy na xarwa. Isaa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota tarat ilal jaati bil armaahi nafsin walakin sab anil maayi. Tubaab ba woolu ko boole ko sàndarma bu tudd Ibra Binte Géy ngir warma, mu boole ko soxnaam su tudd Aana Fay, mu di ko toggal, yal na Yàlla xëy ko fay. Boroom ndaram Ndakaaru dali koy woolu bu tudd capitaine su jënoon ko moolu. Keroog la doon bëgg a jaar ak noon ya, Njool Makka aye ko mu jégal noon ya. Mag naa koy na laa teg yu dafiyu ani lesina amano yaa saafiyu.
Seex Bamba naa ko asbiyal ilaahu wa anta laa
ilaaha illallahu. Lii lanu Bamba mosa wax fa Njaarim, ma way ko man mi sulli ay jaloorem. Bisib keroog lañ ko génne foofa, yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa. Ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba. Gaynde ga mel ne xar mu gis borom baa si tuut, ñu daali fa yebal sàndarma mi xonti gaynde ga mburoog tàndarma. Ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli, ñeloor ga waa fa kanamam di muli. Mu dem xibaar ko kilifa Ndakaaru. Keroog borom Ndar di meer, mer na waaru. Ila nabi wajjahtu xabla fi Ndakaaru sigran bi xat ku kibal makaaru.
Ila nabi wajjahtu fi Ndakaaru sigran bi xat ku kibal makaaru.
Ñu daali koy yóbbu ci menn mbedd, boole koog yëkk wuñ yafal wuy fadde.
Mbedd ma noon ya dañ ko garante. Bisib keroog rooga la buur garante. Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom, wutewul ak boroomi laaf, amul i buum. Ba mu ñëwee ba jub ko faf narmeelu, xooj gane follit fa kanam Jibriilu. Ku weddi li yëral ji saaw sakoor, kon te nga xam ni googu góor a mat góor. Nee na su doon wali fayanto, kon mu alag leen ba xeram ya ganto.
Nde daal yal gayndeem ga moo ray noonam ya.
Musaa labal Firawna xotti yoon waa Nuhun labal bañam ya ray noonam ya. Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya. Bisib keroog lañ ko daal di kabla la bey tugal, ñu ne kooku mag la, niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànki. Mboolem rijaal yi moo ci gën dim pànk. Ñu daldi teeral seeni gaal fa waax ba. Seex Bamba togguloo fa sàmbalaax ba. Bam sottalee la tabbi wil di marinaaw, moo gën a gaaw ci gaal yi, mel na ni njanaaw. Bisib keroog lañ ko jalax mu wey géej, ñu naa ko lee nga sanku ngir danga leej. Bamba ni leen fu dul fu Yàlla nekkul, mbaalum wuute loola dal laa nekkul. Ñu daldi koy dugal ci yow ma sabti, mu jëm Konaakiri ci ko ay parti. Keroog la 12 ci rakke gàmmu, ramu na jéeri tabi géej gay ramu.
Waaxu Musaa Siri la tabee mbeex ma.
Keroog la mot li asiiru neex ma, daldi defar asmaawu ahlul badri, si ña samaaw ijejin fil bahri. Gaa yi Badra ya naa ko doo faatoti. Wa innama lahmaalu bi niyati mawtu lasiina kabadooni badalu min mawti nafsiya maanaani jaddalu. Rafaqani Jibrilu sooy soomi wa saa'ibil buraaxi fil usoomi. Waj'al masri misla ajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamaat. Waktub li al yawma bi jaahil asiimi aqiyatal abdi wa bitrudi rajimi. Waktub li sawaaba fi kulli nafas wa najjini min rukuni li kulli najas.
Waktub li alaama sawaaba hajji wa umratin waliyakun
wa naji. Waktub sawaaba sawri wal jawaari alhamali waliyatayib daari. Waktub li al amaana wa salaa bilan silaabin rabbi wal falaaha. Waj'al makaatibi taqumu abada maqaama ajin wa jihaadin lil udaa. Waj'al kalha jihaadi wa suluki wa rudbi jumlatal muluki. Waj'al kalhaji wa kal jawaari wa najjini bi minal bawaari.
Waj'al manaami kal xiyaami ajara waltaqini
dunyan wa uxran makra. Waj'al futuri bi misli siyam waltaqini bi intifaan bi aram. Waj'al mamaari shaa'iran wa baatina tayyiban abdan sukuran xaatina. Yile bayit la daam waxoon fil bahri ba muy defar asmaa ahlul badri. Moo tax ku màggal bisub tukkeem ba, jihaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Wa hajjatan liman bi duxfin irtada wa ujjatan ala muxaalifin xaada.
La daam waxoon ca Matlabul Fawzayni, loola waral
magal ga doona may ni. Déglul ma netti la yooni géej ga, njegam yëroo jawaabu Bamba géej ga. Keroog la doyloo Yàlla, teg ca Mustafa, ñu may ko yoolub dem ba Marwata ak Safa. Njool Makka may ko darajey saaba, xibla gu Bamba jublu muy Kaaba. Rasaxtanil aja ilaahi tayya wa sawra wal jawaara fika aya. Keroog la Bamba yóbbuloo Xuraanu, limaanu wal islaamu wal ihsaanu.
Suli bali noor lisaani wal kitaab
asmaana xidmatin lada ahlil kitaab. Suli bali lasraara bil manaafi waxta jihaadi bila madaafi. Keroog la tudd Xaadimu Rasuuli, xalifatu rasuuli fil wusuuli. Man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani aqdimu bima stafa. Man saaw kawni xadimal Mustafa fa innani aqdimu kama stafa. Man yulqini fil bahri rawma xurbati fasaadani minal ilaahi xurbati.
Keroog la maqaamam Ibrahima
fil bahri Mayomba la jël na réew ma. Keroog la gaal gay daw ba wàllu tisibaar muy jàpp, am madam bu sew daal di fay jaar, dikk taxaw fa kanamam, daal di koy laal. Bamba fasaat njàpp ma, daal di am aal ba muy masa. Madam ba del si laal ko, nee tuuti kon mu tàkk far baal ko. Gaa yi Badar ñoo ko booleeg der ba, lal ko ca mbeex ma, te demul ca bël ba. Seex Bamba jàpp, daal di julli tisbaar. Gaa yi Badar maamu mi lee doy waar.
Keroog la Bamba mosa feeñal xar baax.
Lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax. Moonu ko daa xibaar te dun ko duural. Ku yebu gëm, ku yebu weddi buural. Tuuba liman amana ahlullahi, waylun liman ankarom bilaahi. Keroog la Bamba romb wa Indaloos, machine barule na ba weesu Mandaloos. Abdullah capitaine bala moo koy teeru, ba woon ca angale di lakki tuuru. Yor yor la gaal gay tëddi jëm Konaakiri, bisub dibeer ca noon ya naa giri giri.
Ca takkusaan la gaal ga daali koste
dun buñ naan Tabuk, maroñ yaye konte. Keroog la Bamba jëkk a gis kurmaana ak timine kurbooy ñu ne wi maana. Mu jàll romb agaraak waa Cameroun, saa sandara lay wàcce. Gaal ga ne fa ñun waxtu la fay taxaw ñu liit mu deqi ilaa Konaakiri. Tubaab yay soqi midi la gaal gay teeri fi Grand Bassam, midi la gaal gay teeri fi Grand Bassam, juróomi fan lay am ilaa Kabla Bisa. Foofee la daam wàcc fanaan bi sarwali, poste bu lëndëm la sore na ak baafali.
Mu delloo war ca gaal ga jaari Loome,
jaar Asme, jaar Kutunu, jëm Dawme. Ba bët setee Seex Bamba xëy jëm Dawme, romb Lagos ca kaw tubaab yi armée. Fii la français yem ci woo waxtu. Seex Bamba weyte musa tiimal waxtu. Malakanil maaliku inda daawumi maaxat kafaane udaa tasaawumi. Keroog la Bamba tabbi géeju Kongo, Kabla Bisa lay wàcc neema gongo. Ila nabi wajjahtu fi Kabla Bisa maaxat kafaane udaa wan ubisa.
Tubaab ya ne Yàllay Gabon
gi ñëw na, mu mel ni gayndeg sibi gog dangang na i taxtil taxtil mu taxaw si waaxu te taxti ko taxaw lu wey la baaxo. Commandant ak alkaati yey commandé, xame wu leen ku wax mu teg ca waande. Sandarma rek sandarma saak soldaaru, ñépp ko daaraamal ni gaayi daaru. Ñu fab ko jébal ko keroog gouverneur, mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer. Keroog la Bamba yee salaat wajjahtu lillaahi am dan mag naa xataltu.
Ba bat setee la ko tubaab ba woolu,
daali koy dugal saxaar ni bun ko wóolu. Juróomi weer laa dese tey ci réew mi, nde kon dinaa la yor, nde mag nga yow mi. Seex Bamba naa ko Yàlla mooy saa wéttal, Muhammad Rasulullahi mooy saa wattal.
Rafiquna ona kitaabullahi wal Mustafa.
Wal Mustafa, wal Mustafa
la Bamba wax bilaahi, waaye dinaa la boole commandant boo xam ne nit ku ñuul la, def na yandang. Duud ma Mbay la tudde koon Sénégal, nang ca maa yomba yaral nu sunu gaal. Ñu daldi wàcce Bamba wil di marinaaw, mu jàll konge bel si Bamba mën a naaw. Seex Bamba dellu tabi fi safina, gaal ga ñu naa ko la Gabon sorina. Keroog la Bamba yees, keroog la Bamba wàcc, keroog la Bamba ila nabi wa jotu fi safina xablu sana yax la doo fil madina. Gaal gaa nga jëm buuma ba wey bu naama koste fa waaxu mata dig bu yaama.
Han sàllal yam ti daaw
nabil atadi jumlata ma laqayto naho matadi. Keroog la xus ca balma romb booma jàll ca konga bel si mel na njuuma. Konga français lu nga ak bu nu waar romb na leen bu yàgg moo doy waar. Weesu baraasa wi la kabinda ñu naa ko yow mbindeef nga am kabind. Keroog la daam jàll ba dem maa yomba weesu banaana ak bu ma ànd ak sàmba. Bisib keroog la wàcc poste li di ma gis prison ya duudu yor di leen duma. Foofee la fekk kuñ naa baleesa, mu naa ko yaay baleese am iblisa, mu naa ko maay baleese abdu waañ laa dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa. Baleesa fab yére mi yóbbulu di ma ca kër commandant ba di leen tere duma.
Keroog baleesa rootal na Bamba xandi
ànd ak ma seen waa gaal gannaan ba mandi. Jox na ko fa pilim yu ànd ak ki lànkar boole ki daa Bamba guróom du sankar. Lii tax mu wat carte ya ama bal sasi dafa liggéeyal Bamba ama jëy sasi. Keroog la Seex Bamba giseeg Dudu ma Mbay du doonga naa ko Bamba bay du sóoru boy. Seex Bamba naa ko ndaw du bal am saamaan léegi mu ko buusu du si géej day saawaan. Du doonga naa ko Bamba yow yaa dim pànk waaye sëriñ si sépp maa leen sànk.
Mu ne ko ndaw du sooru maasam baayam
càkkantuma ka war a maaseeg maamam. Dudu ma Mbay dal ni ces kaamil ba téere ba Seex Bamba yoroon kamaal ba wi ko dal ca bisirul munaafixiina ba ca mujjug laay ja xar kanam ba xiin baajo bara delloo sëriñ ba téere ba. Keroog la xam ni Bamba am na martaba. Keroog la Bamba dellu bi téere ba di seet mbirum Dudu ma Mbay ak téere ba dal ca walan yëj albil ca keefiriin. Seex Bamba jàng ba weesu muuminiin. Keroog la Yàlla atte seen diggante ca alxuraan Yàlla reyub lijjanti. Dudu ma Mbay daldi tasaare téere ya di sànni taalif ya di xotti yére ya. Léeg-léeg mu wool ko di boole garde ya ak prison ya ak madam ya garde ya.
Isa mu ne ko tey nga suuxa der bi. Isa mu ne
ko tey nga suuxa der bi di sànni lal ba mbaa mu lalli der ba. Wala mu naa ko yaa ko yaa perdi wala mu ñëw naa ko koma mbaa merde. Mos naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buus kom tox. Keroog la Bamba woolu Siidi Maabo ni kuutal ma ndox mu sell ak saabu. Mooy tukulóor ba daa commandé poste ba. Bamba taxoon ba faatuwul ca peste ba. Moo ko fa daa rootal di duy ay satalaam di doxi ay soxlaam di joxantey salaam. Dudu ma Mbay aaye ko rootal Bamba ngir bon nga ak kiñaan nga fi maa yomba. Mang naa ko dee ko saru bis bu nekk ak satalaam nay xiif di mar bum lekk.
Si dee nga naa ko lépp luñ ma fayati
ci sama weer moom laa ko faf di joxati. Keroog la Duudu mere Siidi Maabo daldi koy foto fetal mu moy ba dal bu waabo. Keroog la Duudu mere Siidi Maabo daldi koy fetal mu moy ba dal bu waabo. Ñu ànd dem layo ji kër gouverneur ñu daldi koy licencié. Njol ma daldi perdi ca mooma at.
La gëj a def commandant banum dee fu mu tollu dëkk dëng dëng. Seex Bamba faf di yónni Sidi Maabo, mu daldi jébbulu faf def waabo. Seex Bamba daldi jàll wey Maayomba, waa réew ma naa bu leen fi indi Bamba. Yàllay Gabon jaangi, ku wax mu rey la, mbaate ñu sànke la, na ngeen xam ni yilla. Looloo taxoon Seex Bamba am Maayomba 5 at ba faf yabal Samba. Bisub talaata la fanaan Maayomba, labee naa ko yaa di Seex Bamba. Seex Bamba julli na fa ñaaru rakka, jaayante fa xayrul wara njool Makka. Bi bayaatoo fil bari tahta sajara wal bahru musbidun wa awli fajara. Ñu fab ko yóbbu dunu Maayomba. Mook Samba Lawbe Njaay si booru Bamba. Àll bu lëndam tudd il di Burki, bari xeram lool, njuma yaa ngay surki. Foofee la coyey yuuxu di wax di xaacu, làkki faranse sibtu ay sak saajo. Ñu san leen ci doj wu tuddi Wiir Wiir. Samba di weer weeri, sëriñ bay safeer. Seex Bamba julli na fa ñaar rakka, ñaan faridan wa rahmatan wa baraka. Nee na keroog jàmmante na fa ak ahlul badar, ñu saafonte ci rakka defi gawar. Nee na keroog ànd nañoo Jibriilu, mu war ca kaway soomu tey jëmbeelu. Nee na keroog tuuti badar je dekki, waaye borom garaad ya moo ka tekki. Ba mu salmale ne Samba Lawbe gëmal, xar baaxa man xerem yi dañ lay jommal. Si tuun ñu dellu si mu naa ko xoolal, xar baaxa man xerem bu leen ma feeñal. Ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor. Bisub dibeer ñu jàll romb Wiir Wiir, ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba, ñu ne fa cundum faf ca digg dun ba. Keroog la seen xerem ya seer di yuuxu, jinne ya bokk xaacu Bambay seexu. Bisub keroog la Bamba xutbu géej ga, yaa bahru waaye laatu sallit géej ga, ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk. Jàngal wa in min say in tebul ko sikk. Kun saa atiraabin musbidun bul duusu, lu dul ragal Yàlla mi tax ngay buusu. Waas at ba ami abdo xat saba, sëriñ bu dul man mos la jaamu rabba. Ñi nga fi daa labal dañ daa moy Yàlla, man mosuma moy Yàlla, seetal yi la. Kenn mos fi ñëw ngir liggéeyal Mustafa, kenn mos fee julli fajar mbaa muy safa. Kon damay topp ndigal, toppal ndigal, te bañ a far xërëm yi, bul topp ndugal. Keroog la géej ga fer ba tey du baawaan, labee naa ko Bamba yaa di ndaanaan. Keroog la jinne ne woon Maayomba, jébbalu ànd ak Bamba, delloo Samba. Bi a taxal la siina aslamoo min jinni asrin doona man lam yaslamoo. Jaja yoroog na ba yoroog dongoom ya, kakku na ko kalira ko morom ya.